Sène ak ni muy communiquer, nga gis Eumeu Sène dafa mel ni moo gën a bëgg combat Ama, moo gën a bëgg combat bi que Ama Baldé moom.
Mu koy gënee bëgg Ama te jëlul Franc.
Ah.
Moom la Franc njëkk a Non, yabalu Ama de, Ama moo décidé dem jëli Franc.
Non, moom est-ce que moom dafa yebal Ama? pour Ama dem.
Mais moom Eumeu Sène moom la Franc dëkkoon. Gënul bëgg combat bi Ama. Ama ko gën a bëgg fuuf. Kenn gënul bëgg combat bi Ama.
Hein?
Amul kenn ku fi affiché luñ naan yaa fi gën a bëgg combat bi. Kenn gënul bëgg combat bi Ama Baldé.
Parce que dañu gis muy woo joolaa yi di communiquer, mel ni moom nee na Ama moom la jëlal combat bi.
Nan woo sax soninke yi. Dañu woo ñëpp, mais kenn mënu koo gën a bëgg Ama. Moom lan fay. Mu nekk ci bésam.
Dëgg la, te ba mu koy jël dañoo bañoon.
Ba mu koy jël ñëpp a bañoon. Daf ko bi mu koy wax booy ña ngi toog ci wetam naan daa tàng rek.
Ñëpp a bañoon. Dëgg la. Dëgg la. Daa tàng rek.
Daa tàng rek.
Franc nee na ko booy yaa.
Nee na la ñeen ñëpp indi leen seen ngemb. Loolu mooy làmb, c'est du sport. Badou yow buuba nañ ko teg ci sport.
Dëgg la.
C'est du sport. Munul weesu sport.
Déedéet.
Ama Baldé dañ ko fay ay millions pour mu defanteeg nii muy def Franc. Te fayuñu ko 50, fayuñu ko 60.
Déedéet.
Ëpp na ko. Franc ñu fay ko cachet, moom it li daloon Zarko da koo dal de. Dañ ko tijjil saaku millions yi de.
Daa war a tibb.
Da ban daa war a tibb, daa bëgg a dugg toog. Ni Ama amee place la bëggee am place. Contrairement ak Zarko Gris, Zarko bu duggee am place, Gris da doon génn. Wala mu taxawaat ci buntu bi, mais Ama mi ngi ci biir toog. Franc daa bëgg a dugg ci biir toog ni Ama toogee. Combat la boo xamante ne nii Modou Lo gënu koo bëgg Franc. Papa Sow gënu koo bëgg Franc. Balla Gaye gënu ko bëgg Ama. Boy Niang gënu ko bëgg Ama. Eumeu Sène gënu ko bëgg Ama.
Ndeysaan.
Ñaari mbër yi fonk nañ bis bi. Bu bis baa di nga gis jëflante bu doy waar. Maa la ñamal lii.
Ci biir jëflante boobu la ñuy ñëw ak yéen tey, nga xool li nga xamante ni mooy carrière Ama Baldé ak Franc. Ñu bëri nee nañ palmarès boolewu leen.
Déedéet.
Xaalis Làmb.
làmba leen boole. Làmba leen boole.
Làmb, waaw.
Làmb.
Ci biir làmb yooyu nga xool palmarès ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk tey Ama Baldé.
Garab la ci kaw lay fekkante. Làmb garab la ci kaw lay fekkante. Ama ber na yoonam njëkk a dugg Franc ci làmb, bëree ay combat am yéeg. Franc nag daa am fu mu jaar. Dafa am loo xamante ne nii du ma ni xam nga élève di nga ay sixième primaire, ñu tëbal la cinquième, yóbbu la quatrième. Comprendre nga li ma lay expliquer? Wala nga aay loolu CM C2. Troisième nga aay loolu, ñu tëbal la CM1, yóbbu la CM2 directement.
Yóbbu la CM2 directement, waaw.
Mbapat noonu la mel ci làmb. Mbapat boo ci xarañee lool, da lay tëbal yenn classe yi ci làmb pour yóbbu la ci kaw. Te Franc foofu la toll, foofu loolu la am ci làmb. Mbapat bi daf ko dimbali ci làmb. Mais ça veut pas dire que ñi mu dajeel duñu ay ndaanaan, déedéet. Bombardier la daan. Forza la daan.
Forza.
Tyson 2 la daan.
Sokh.
Ngeer la daan. Soq la daan. Ak Caatu Yoof la daan.
Caatu Yoof waaye.
Eh, c'est un très grand champion Franc. Ba pare doon xale. Bokkoon ci groupe xale yi nga xamante ne bu Yanda daan bëre. Yanda, waxuma la Moussa Dioum de, Yanda. Bu daan bëree mooy xale yooyu nga xam bu làmb ji jeexee ñuy nekk ci digg géew bi. Bu ñu interviewé.
Waaw.
Boo yooyu di def.
Waaw, di def.
Ci xale yooyu la bokkoon ci bu Yanda daan bëree. Dund làmb topp ko. Kay judd ci biir kër gi mu juddoo, fekk papaam taxoon ngemb tekki ko, papa tax ko, yàlla na ko yàlla xare aljana. Ñoom ñaar ñëpp yàlla xare leen aljana. Souleymane Balde takk ko ba Paate Balde takk ko ba ci moom muy caat. Def nag lu benn magam deful, nañ ko ko def waxal. Yóbbu làmb ci seen biir kër foo xamante ne làmb mosu fa yegg bu weesoo papaam, moom moo ko fa def. Ci njom ngar mi jàmbaar. Waaw nag mu doon combat bu am solo. Combat boo xamante ne nii maa la ko wax fii. Bu bis baa. Fii ba bis ba ku leen ni diwoo mën mi ngi wax lu amul. Waaw.
Kon bu ma déggee li ngay wax ni ñi daa ñi wax naa Ama moo ëpp.
Ñi ngi wax seen xalaat. Ah.
Mais
Ama ëpp fit ak yooyu di yooyu noonu.
Waaw.
Yooyu seen xalaat la.
Mais Ama Franc ku ëpp fit?
Ah.
Ku ëpp fit?
Koo koy laaj ni?
Ah.
Koy wax technicien yi.
Non, Ama Baldé ku ëpp fit?
Ama Franc.
Ah.
Ku ëpp fit ñoo ko tolloole.
Ama Franc ku ëpp fit?
Ku ëpp fit?
Ku ëpp fit?
Ama Franc li ñu wane ci làmb. Ama Baldé moo ëpp fit. Waaw.
Moo ëpp fit.
Waaw.
Parce que Ama jàpp nañ ni booy xool ñi ma gis ñi analyse ñu bëri.
Franc day du ma De ragalul ci géew de.
Franc amul fitu géew quoi.
Xam nga dafa am loo xamante ne nii comme nu ma la ko mën expliquer. Ama Baldé tey boo ko tegaloon stratégie, bu ñëwee ci fuggam. Fuggam mën na du tomber ci sa piège. Ci fuggam mën na déjouer sa piège. Mais Franc day koo xamante ne nii il va dans l'enceinte avec la tête.
Ama fugga mooy ëpp xalaatam ci biir làmb, parce que bu arbitre sifflé day bëgg a dagg jëngi dox sa kaw.
Dox sa kaw.
Te Franc, il est bien préparé et bien conseillé. Ama est bien conseillé de. Mais Franc day mbër moo xamante ne nii dañ ko préparé ci déglu conseil ak di bëree conseil ak di préparer làmb. Au fait, ñi ngi ci semaine bi mujj ci làmb ji nag, il faut ñuy wax li ci ne. Franc dañ ko préparé mu doon mbër moo xamante ne boo seetloo, dañ ni ko Bombardier, il faut nga jël kuwam pour daan ko.
Pour daan ko, waaw.
Te jël na coup Bombardier daan ko. Moom ak Forza, il faut mu bëre ak Forza, déjouer ko pour Forza déséquilibré. Parce que kawam ak suufam du tolloo. Te bu kaw gi fekk see suuf si day déséquilibré. Mu bëre fa xam-xam daan ko. Franc mën naa bëre, Ama Baldé mën a daan.
Ah.
Franc daa mën a bëre lool, te ci ku mën a bëre mën a daan, waaye Franc daa mën a bëre, Ama mën a daan.
Bu ma déggee ni nga waxee, kon Ama daal làmb bu arbitre si xoolal jël bu rafet ak jël bu ñaaw.
Bu dee Ama xam na 20 technique ci làmb.
Na daan rek.
Buy ñëw làmb ñaar lay indaale.
Dégg naa dëgg.
Bëree ko mu wóor dem yoonam. Franc nag bu amee 200 technique ci làmb, mën na indi 200 yépp exploiter la ko, ndaanaan la. Parce que bu la defee bu la defee mën na indi 200 yépp ci làmb ji, parce que bu la defee un nga bañ, day def deux.
Bu amee 200 technique mën na indi
Mu nga bañ mu def trois, du ko teggi ba ngay tëdd. Ama nag ci làmbam da lay indil deux clés yoo xam boo rëccee ci benn bi doo rëcc ci beneen bi. Déedéet. Waaw, kii daa mën a bëre, kii mën a daan.
Mais est-ce que Franc Est-ce que Franc bu mënul dékku allure Ama mën na daan?
Du ko daan.
Bu ko mënul xeex ak moom duma ko, est-ce que mën na ko daan?
Ama Baldé doo daan Ama Baldé. Ama Baldé, xoolal ñaar ñi ko daan. Wala ñett ñi ko daan. Dañ ko nax.
Waaw.
Dañ ko defal loo xamante ne daf foog ne da leen dañ koo ragal te ragaluñ ko, mooy dañ koo arrièreal ay pas. Nees daa ragal Ama Baldé. Bi mu bëreeg Ama moo ko njëkk ci làmb, ëpp ko lépp, mais expérience la ko daanee.
Déedéet. Fuuf.
Guy gi bi mu bëreeg Ama ñoo tolloo fugg ba. Waaye guy gi nekk koo xamante ne xam na ni il faut mu user kii. Wala ñu ne ko il faut nga user kii ndax ngay lu ma ko indi woon. Te ngay lum c'est un très grand champion. Ne ko foog nga user kii ndax xale la bu am fugg. Ci une minute yi fu mu la jàpp mën na laa daan. Mais il faut nga bëreloo ko 5 minutes, 6 minutes nga nekk ci sa biir combat. Mu def trois, quatre, cinq clé yoo xamante ne bañ na. Nag mu commencé juqi kees gi. Di génne yeneen clé. Ama pour nga daan ko il faut nga mën ko ragal. Pour daan ko, boo ko ñemee doo ko daan.
Boo ñimee Ama Baldé doo ko daan. Kon bu ma déggee nii ngay waxee, tey bu ñu ñëwaatee ci cadre bëre bi, ñoom ñaar ndoxtu bëre, kan moo ëpp ndoxtu bëre?
Ndoxtu bëre Franc bari le na ko de. Waaw, waaye nag xam nga ndoxtu bëre du maanaam technique. Su ñu ne kii mu ndoxtu bëre mënoo ko am lu dul ci biir géew. Ndoxtu bokkul ak ku dàq bëre. Parce que ndoxtu mooy man ak yow ñu ngi ci biir géew bi, arbitre sifflé na, ma jàpp sa tànk. Am naa benn ndoxtu. Jël sama bopp teg ko sa biir.
Am naa benn.
Am naa ñaari ndoxtu. Foofu dama laa war a daan. Ndoxtu bëre mooy ñu nekk ci biir géew bi, ñun jàppante, man ak yow, ma jàpp sama loxo ci sa ngemb, am naa benn ndoxtu. War naa la mën a fàq. Positionné nga ma nii, jàpp naa sa ginnaaw ngemb, war naa mën a sulli sa waq. Su ma jàppee sa ginnaaw ngemb, am naa benn ndoxtu. Su ma sulee sa wax sa su may jàpp sa tànk, ñaari ndoxtu la. Kon ci ndoxtu yi ci biir làmb ji la lay fekk. Ça dépend ci kii ëpp ndoxtu pour daan. Mais ñoom ñaar ñëpp ci seen biir combat dañuy chercher. Dañuy chercher di ut pour mën a jeexal làmb. Ama day jeexal làmb. Franc day bëre.
Day bëri, mais ñoom ñaar wax ci xeex bi, xeexu Ama moo gën a assuré de.
Du moo ko weddi. Parce que xeex na dernièrement ak Gris Bordeaux.
Ak Gris Bordeaux,
mu gaañ ko. Bu dee dañ koy juger ci seeni dernier combat, Ama Baldé la ñuy nangul loolu, mais Franc, Modou Lo koy jàngal xeex ak Papa Sow. Te xoolal ma ñaar ñooñu ñi ñuy jot a xeexal ci làmb. Waxuma la Modou rek de, Papa Sow. Papa Sow, Modou Lo la fi xeexal ci làmb, mu dominé ko de. Mais bu weesoo Modou Lo, ñi dominé Papa ci làmb am bari, gisuma ko fi de, xanaa Lac de Guiers.
Lac de Guiers, waaw.
Te Lac de Guiers sax dafa contrer Papa, waaye dominé wu ko ci xeex. Daa contrer Papa ci xeex ba. Waaye léegi ñaar ñooñu, Modou Lo mi nga xamante ne nii droitam bi ku mu dal, ku kuuru ibaadu bi.
Cour ibaadu bi.
Kuuru usaas bi ku mu dal. Kuuru usaas bi ku mu dal nga xamante ne da ngay am problème.
Nga xam ne day am problème.
Waaye léegi ñaar ñooñu bu ñu la yabee ci xeex, surtout nga nekk ku stratégique te mën a déglu. Moo baa ngi noonu, Franc il est stratégique.
Il est stratégie mu doon loo xamante ni lu am solo. Mais boo ñëwee ci Ama Baldé, parce que boo xoolee Ama Baldé, ku mu ëpp doole souvent da lay imposer doole, jàpp la daan la, combat bi day gaaw a jeex. Mais est-ce que Ama ëpp na doole Franc bu mu koy imposer?
Ku la ko mën a wax en ce moment mi ngi lay wax lu neex lu ko neex. Bu la nit nee Ama ëpp doole, daa faral Ama.
La ne Franc ëpp doole, daa faral Franc. Parce que man gis naa ci Ama, bu dee damay taxaw ci moom, gis naa ci Ama lu ma gëj a gis ci moom.
Muy lan?
Ama, je me suis dit que ça, est-ce que combat bi kese lay préparé? Est-ce que du doon defaraat yaramam pour delluwaat ci niveau bi mu nekkoon? Parce que gis nañ Ama bu yatt yaram wi. Ñu yatt yaram, nga gis lépp génn, dëpp lépp génn. Coach Moussa, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Am na ay kàddu yu mu ciy wax yoo xamante ne ñun ñu ngi koy bàyyi xel. Franc bindam la indi. Te ku xam bindu Franc xam ni néewul doole.
Déedéet.
Xoolal prise bi mu daanee ndaanaan yi mu daan fi yëpp. Kooku néewul doole. Ama Baldé nag, bu dee na mu meloon la entraîné ba melaat noonu, doole ku la wax ni diwa ko ëpp rek day wax lu ko neex. Nañ bàyyi ba làmb ji jeex.
Kon dijji dëgër ko gën li Balla Gaye wax.
Dijji dëgër Ko gën, te ñoom ñaar ñëpp dijjuñu, dañoo dëgër. Wala buñ dijjee it boole nañ kook dëgër.
Mu doon combat boo xamante ni combat bu am solo la, mais dañuy ñëw ci fair play bi ak jàmm, parce que yoon yooyu yoon la ngeen lancer message ci loolu, ci li nga xamante ni mooy bésu le 12, le 16 incha Allah, ci cadre fair play diggante Pikine ak Parcelles.
Waaw, di ci woo ñaari camp yëpp rek. Di ko wax ak waa Pikine, di wax ak waa Parcelles, di leen wax ni sport rek la. Sport kese la. Du yàgg ba mu ñaaw. Sport kese la. Te bu ñu bàyyee xel ñaar ñii sport, dañ leen a fay. Donte drapeau la, waaye c'est un peu individuel. Bokkul ak football bi nga xam ñoo bokk AS Pikine, ñoo bokk FC Parcelles, ñoo bokk ñaari tali, ñoo bokk Tëngéej, ñoo bokk yëpp. Ama dëgg la, ñoo ko bokk, Franc ñoo ko bokk. Waaye dafa individuel. Nañu bàyyiwaat xel. Ñu rafetal ko. Te di leen wax ñu ñëw ci jàmm. Te na leen jàmm rek indi ci làmb ji. Waaw, ku ci jàmm indi, di nga ñëw ci jàmm, ñibbi ci jàmm.
Ñibbi ci jàmm.
Bu neexee Yàlla.
Mu doon loo xamante ni lu am solo.
Ku leneen indi.
Ah, di nga gis Waaw, parce que dégg naa yokk nañ sécurité bi.
Policiers yi ma gis ñuy préparé. Policiers yi ma gis ñuy préparé réunion de sécurité bii. Lii gars yi nar a def ci stade bii. Ku jàmm indiwul, doo ñibbi sa kër. Violon ngay fanaan.
Violent.
Violon.
Violent. Kon gars yi def leen jàmm ak salaam, mais nag dañuy ñëw ci bés boobu, parce que boo xoolee grand combat bi dafa dem ba suul yeneen combat yu nekk ci suuf. Diggante Lac Rose ak ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago. Loolu faaw ñu ñëw ci tuuti rek balaa temps bi jeex, ndax temps bi léegi.
Combat bu neex a ngoog.
Combat bu neex a ngoog de dogo.
Combat wu ku jóge woon ci benn jafe-jafe, nee naa.